Li ñépp doon xaar egsi na. Ahmadou TV, Ahmadou TV di seen télévision boo xam ne dafa jóg taxaw temm ngir fësal liggéeyu sëriñ bi. Ahmadou TV, bépp actualité mën ngeen ko am ci Ahmadou TV. Gaaw leen gaaw ngeen ci YouTube, ngeen tàppee Ahmadou TV, ngeen abonné, partagé. Day fësal liggéeyu sëriñ bi te tous les actualités monde Ahmadou TV da koy jàllale. Ahmadou TV dafa jóg rek taxaw temm ngir liggéeyal Ahmadou Bamba.
Muntaxa Basiir, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba nag dina ma liggéeyal maamam Sëriñ Tuubaa, suñu borom doole ko kattan, doole ko defal tawfiq. Waaye noonu lay ñaanee Cheikh Mouhamadou Moustapha nu menda, di ko ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala doole ko kattanal, doole ko defal tawfiq baax. Di siyaare waa daayira bépp, ci jiital Sëriñ Moodu jëwrin, mu jël nuyoo bi teg ko ci loxoom, mu jàllale ñu ko ci mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci membre yëpp, ci mboolem daayira bi. Di leen siyaare baax a baax, te am mbégte, kontaan te bu wér ci bis bi ñu fas yéene nekk ci wàccaay woo xam ne, comme ni ko sëriñ bi waxee, mooy màggalu Seexul Xadiim radiyallahu taala anhu, xam ne daa liggéeyal boromam ba Yàlla fay ko, fay ko Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala fay, mu yéene ci jaam yi, daan leen ma ñëw sant sunu borom subhaanahu wa taala ci bis boobu. Mu mel ni bala ñuy dugg foofu, day am solo lool ñu leeral ci tuuti, soog a jàll ci dëgg-dëgg waxtaan wi, ndax am na solo lool kon jànge xasida, xasida gi kenn ku nekk am ci ñun loo xam ne yëg nga ko sa xol, mu tabbi sa biir jëmmu ba sa xol yëngutu, rongoñ yi nga xam ne dafa nekk fu sori, caaxaan du ko génne, mu dem ba génn. Loolu nag day mata leeral lool, ndax nit ki xam dayu xasida fi mu toll. Xasida nag moom, Sëriñ Tuubaa moom mi ko bind, da koo bind ba noppi, nee na mbooleem ñi nga xam ne mooy jundullaahil xaalibiin, moom bi mu ko bindee ba noppi, Yàlla da koo jël jox ko ko. Ndax bis woona Sëriñ Masamba, mu ñëw toog ci wetam, muy tagg Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, di ko jox, di ko ko tagg, di ko ko jox, di ko ko di ko jox, ba mujj gi Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam li mu yoroon lépp mu daal di jeex tàkk. Mu daal di koy jël tegtal ko sunu borom subhanahu wa taala, ne ko nag dinaa la yóbbu ci ki nga xam ne daraam du jeex, muy sunu borom. Nee na bi mu ko jëlee yóbbu ko ci sunu borom subhanahu wa taala, Yàlla dana ko mboolem jundullahi xaalibiina jël naa ko fay la ko yow Seexul Xaddim. Sëriñ Tuubaa na ko loolu doyuma. Mu ne ko mboolem li nga xam ne mooy jundullahi xaalibiin jël naa la ko fayee la ko Seexul Xaddim. Seexul Xaddim na ko loolu doyuma, dolli ma. Mu ne ko loo bëgg ma fayee la ko? Mu ne ko lenn dong laa ko bëgg nga fayee ma ko, mooy sama mbokki taalibe bi ñuy jàng xasida, yiw wi di tasaaroo ci kaw jaww ji, di wàcc seen kaw, mu nekk xéwal ba keroog ñu fay jógee. Kon xasida yoo xasida foofu la toll. Beneen bi ci topp mooy jëmmi xasida yéeme na yéeme goo xam ne Sëriñ Tuubaa fa mu ko doon taggee ak nam ko doon waxee suñu borom subhaanahu wa taala, keneen ku dul moom mënoo ko waxee noonu, ndax tagg wi dafa yéeme te dafa kawe. Boo xoolee xasida gi nga xam ne mooy Tuxfatul Mutadarriin, loolu dafa nekk koo xam ne ak tawusul la. Mbokk yi, tawusul mooy lan? Mooy di barkeelu ci ñi nga xam ne Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala da leen a garaatal, nga xam ne Yàlla daa jël garaatal leen ci biir garaat yi. Ndax boo xoolee ci ulul azmi, mboolem ulul azmi Yàlla da leen, maanaam Seexul Xadiim da leen di jël tàgg leen fa, waaye ñaan seen garaat. Diglul jëmmi xasida gi ni mu yéemee, Sëriñ Moussa. Alhamdulillahi, nga xam ne fi mu toll nii li gën a rëy ci suñu borom subhaanahu wa taala, suñu borom gën koo bëgg, mooy baatu sant. Maanaam baatu sant, Yàlla nee na moom laa gën a bëgg jaam bi ni ma ko def, ba jaam bi lépp loo xam ne am na ko ci bàkkaar, su ma sante man ma jégal ko. Ne sant moo tax Sëriñ Tuubaa dem tàmbali ci xasida gi ne alhamdulillahi, maa ngi sant suñu borom. Ñu ne ko sant gi ndax fa la yem? Mu ne wasalla abada. Kon da ngay dégg ne booy sant tamit da ciy boole yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax boo xoolee turu Muhammad ci Ahmad la jógee. Mbokk yi, Ahmad mooy sant. Muhammad turam dëgg-dëgg ci sant la nekk. Muhammadu mooy santaakoon kun tànn ki. Kon dafa am ci ñaari daraat. Moo tax Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam gën ci mboolem yonent yi, gën ci lu mboolem lu Yàlla bind. Moo tax ala lazi bihi lana huda bada. Waaye déggal sant gi ak ñaan gi ak julli gi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lum ñaan ndekete xasida gi, képp koo xam ne yaa ngi koy dégg wala yow mi koy jàng, ak njub la lay ñaanal. Badaa nag mooy boo xam ne dafa feeñ, badaa boo xam mooy dafa leer nañ ci nga xam ne mooy njub gi. Mu ne ci kan laa koy ñaan? Diglul sayidina Muhammadin, su yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne Yàlla moo ko jël tànn ko, sepp ko ci biir 24 Prophète yi nga xam ne Yàlla moo la yónni, mu seppi ko ci biir. Sëñ Tuubaa daal di koy jël, daal di koy seppi moom tamit, daan na sayyidina, kon naa ko ñaan ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñu ne yi ñaan yi nga xam ne moo gën a fees, ñaan yi nga xam ne mooy gën a gaaw a nangu, foog nga boole ci saaba yi. Mu ne wal aali wa sahbi sawi nawaalil waali. Gis nga lu baatu waali yi day nekk ci waliyu. Yaa waliyu, Sëriñ Moussa xam na ko baax ak suñu waat. Baatu waliyu, loolu nit ñi dañ ciy liggéey ci lu rëy, ci li nga xam ne boo bëggee àgg ca garaatu suñu Borom subhanahu wa taala. Ndax dafa nekk tur woo xam ne baatu waliyu dafa rëy ci suñu Borom subhanahu wa taala. Moo tax gis nga mboolem yi ñi nga xam ne ñoo gën a jege Yàlla, da nga leen tuddee waliyu, waliyu nga leen tuddee. Kon waliyu googu ci la ko ñaane, waliyu gu suñu Borom lay tekki. Moo tax mu ñaan ko ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne haza wa inni al yawma zu tawasuli lahu bi asma'i zawi tafadduli. Mbokk yi, xoolal haza, haza, kenn ku ne xam ne haza mooy lii. Wa inni, naka man, man Cheikhul Khadim. Mu ne al yawma, tey jii. Ñu ne ko loo bëgg? Mel ne Yàlla da koo laaj na ko yow nag tey jii loo bëgg? Dafa jàkkaarloog suñu Borom subhanahu wa taala, xool suñu Borom subhanahu wa taala, xam ne suñu Borom boo ko ñaanee ci Rasulillahi may la ko. Mu ne ko tey jii nag man Cheikhul Khadim maa dikk fas yéene di la ñaan. Mu ne ko lan? Mu ne ko suu tawasuli, di fas yéenee tawasulu, di barkeelu ci gaay yu tedd yooyu. Mu ne loo bi asmaa yi, yow mi nga xam ne yaay borom asamaan si, zawi tafadduli, képp ko am ngëneel yaa ko may ngëneel, maa ngi lay ñaan. Ba léegi waxu ko li mu ñaan de. Mu ne fa qultu, fa qultu yaa xariibu yaa mujiibu, yow Yàlla mi nga xam ne dañoo jàpp ne dangaa sori waaye ku jege nga, ndax Yàlla maanaam soriwut, ku jege la. Mu ne ko yow maa ngi lay ñaan, te yow mi nga xam ne nag yaay nangukatu ñaan. Mu ne salli ala allazi bihi tujiibu, maa ngi lay ñaan, ñaan gi nga may mi lay ñaan nag nga may ma ko ci lu gaaw, ci loo xam ne day nekk lu gaaw lay doon. Waqbal bihi nazmiya haza ya karim. Diglul, waqbal, waqbal mooy na nga nangu, bihi nazmiya mooy way yi nga ma xam ne nose naa ko. Haza ya karim, yow Yàlla mi nga xam ne yaa tedd. Wahab, may ma, liman bihi yunaaji maa yarum, li ma lay ñaan nang ma ko may, di ko sàkku na ma ko may. Rabbi bi nuuxin, na ma ko may ci barkeb Nuux. Diglu loolu, rabbi bi nuuxin, maa ngi lay ñaan li ma lay ñaan nii na ma ko may ci barkeb Nuux. Waaye wa bi Ibrahima, maa ngi la koy ñaan ci barkeb Ibrahima. Waaye lan lay ñaan Sëñ Tuubaa? Xoolal ni mu yërëmee jullit ñi. Moom wax xoolal ni mu yërëmee murid, dama naan xoolal ni mu yërëmee jullit ñi. Lu mu ñaan? Lixfir zunubi, lixfir zunubi. Kon loolu danay jàngal ne ndekete Sëriñ Moussa mii bi mu jàng xasida gi, wala Sëriñ Omar bi mu jàng xasida gi, mbooleem bakkaar yu nekkoon si ñun, ni ko Sëriñ Moodu waxee, suñ Borom raxas na lépp ba mu set wicc. Lixfir zunubi wakfini rajima. Nee na na nga ma raxasal samay bakkaar, na ma ko jéggil ba mu set wicc, waaye wakfini rajima, boo ma ko jéggalee nag, na nga musal ci seytaane mi nga xam ne jamaa kon la. Wa kun bi Moussa, maa ngi lay ñaan ci darajey Moussa, di turandaw Moussa. Wa bi jaaye Isa, maa ngi lay ñaan ci darajey Isa di yonent bi, yonent Yàlla Isa. Waqiya nii dunya wa uxra buusa, maa ngi lay ñaan nga fegal ma pexem adduna ak pexem alaxira. Moo tax kuy jàng xasida gi, pexem adduna alaxira juru tiit, Yàlla du la ko jox. Waaye boobu bi Muhammad rasulillahi, maa ngi lay ñaan ci daraja yi gën gi mindeef mi nga xam ne képp ku gën moo tax mu gën, alayhi xayru salawatillahi. Lu ma la ñaan? Summa alayhim li yahab imaana. Maa ngi lay ñaan yow Yàlla ci daraja yonent bi nga may ma ak gëm Yàlla. Mbokk yi, gëm Yàlla mooy tax nga mën a liggéeyal Serigne Touba. Gëm Yàlla mooy tax nga mën a àgg fa gaa yi baax yi àggoon. Waaye xad sahaba al islam wal ihsaana, ndax gëm Yàlla mënut a nekk ci nit ki te amul islam, amul ihsaan. Waaye bi xurmati siddiqi wal faaruqi, maa ngi lay ñaan ci darajey Aboubacar mi nga xam ne moo ànd na Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ba muy génn Makkatal Mukarrama. Julliya bil ixlaasi wa tawfiq, yow Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala, nangu defal ak sellal, muy ixlaas. Nit ki boo amee sellal, lépp sell, sa léppay baax, sa léppay yiw, boo waxee ñëpp dégg ko, soo jëfee ñëpp na gong. Loolu mooy lan? Mooy ixlaas wa tawfiq. Tawfiq nag, ni ko benn sëriñ doon misaalee, dégg naa ko ci sëñ Abdullah, mu misaal ko ci na tawfiq. Mu ne tawfiq, Sëriñ Moussa, mooy nga am koo xam ne dafa ñëw seet si la, daal di tëx. Bi mu tëxee am lu mu wàcc fi, am lu mu wàcc foofa, daal di dem, dem lu yàgg nga gis ko, te sori na la lool, mënoo koo ayu mu dégg la ndax dafa tëx, mënoo koo woo mu wuyu la ndax dafa tëx, te gisoo kenn ku la ko mën a wool. Te yow fi mu toll nii jamono ji xam nga ne bu demee bala mu fi ñëwaat dina yàgg, te lii xam nga ne soxla na ko lool. Tawféex gi mooy lan? Mooy mu jekki-jekki rek gestu, nga daal di koy tàllal, mu daal di ñëw. Sëriñ Tuubaa neen loolu mooy tawféex. Kon tawféex googu la la Yàlla defal. Moo tax murid yëpp Bisu màggal gi da ngay gis ne tawféex da ngay dem ba ci màgg gi càppaandaw gi nga jékki-jékki xéwal gi ñëw. Loolu mooy tawféex. Tawféex a ngoog. Moo tax tawféex googu nag Sëriñ Tuubaa da koo ñaan ci barkeb kan? Ci barkeb Aboubacar Siddiq. Mu ne bi xaq Usmaan xaq Nuurayni. Mu ne Usmaan mi nga xam ne mooy dencoon ñaari leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñu ne ko lan lay ñaan? Moom wa bi aliyin, maa ngi koy ñaan ci daraja aliyin walidi sibtayni, moom mi nga xam ne tamit moo juróon ñaari doom yoo xam ne ñoo meññ ay Useynu ak Asan. Kon habliya fi dunyaaya ma uxraaya an nuuru wal ulwa wal masaaya. Mu ne yow suñu borom subhanahu wa taala, maa ngi lay ñaan ci àdduna gii ñu nekk ak àllaaxira gi ñu nekk, mooy ak leer. Ndekete kuy jàng xasida yi wala nga koy diglu da ngay am leer, wala ulwa wal masaaya, da ngay am yëkkatiku. Kon jàngkatu xasida yi léeg-léeg ñu yëkkatiku, nga naan jàngkatu xasida dafa yëkkati. Sëriñ Tuubaa ko def. Wala ulwa day am, ndax jàngkatu xasida moom dong nga war a yëkkatiku nag, ndax lim man kenn du ko mënut. Barki Sëriñ Tuubaa, jàngkatu xasida lim man kenn du ko mënut, bu ko neexee yëkkati ay mbaggam, ndax kat daa mën lu kenn mënut. Wala ulwa, il faut mu am yëkkatiku. Wal masaaya day am ak may. Jàngkatu xasida day am ak may, boo ko toppandoo da ngay sonn, ndax mën naa xëy bañ a liggéey, bañ a def dara. Wal masaaya, may yi day sottee ko ci moom, day am. Yow mi soxor nag, jàpp ne fi mu toll da ngay gis koo xam ne day jàng xasida, yow nga naan waa ji da yor mburam di jàng xasida wër rek. Wal masaaya te fi mu toll nii maanaam mu mooy sol doo ko sol, montre ba muy takk doo ko takk, mbaxana ba muy sol yow chaque jour boo ko gisee da ngay gën mu gis gën a yees. Yow mi nga xam ne da ngay dang-dangi nag ci àll bi, da ngay dem mujj gi ak soxor lay jàpp, ndax lan? Moom may yi koy fekk si la tax am ko, ndekete li ko may mooy xasida yi. Saa yu ko bàyyee na du ko amati. Bi xaqi Talxata wa bi Subayri wa xaqi Saadi najjini min dayri. Xoolal dégglul foofu rek, nga xam ne kon jëmmi xasida yi dafa yéeme lool. Boo ci jàppee foo bëgg àgg mën na la fa àggal. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne jàpp leen sama xasida yi, ndax bu ngeen jàppee sama xasida dafa mel ni damaa dagg sama yàpp yaram ngi leen ko jox. Kon xasida yi am na solo lool. Kon yàlla na suñu borom may ñu tawfiix, may ñu taysiir, may ñu dégg ko te topp ko, ndax buñ ko toppee njëriñ rek ci nekk. Yàlla na sa borom defal na ko.